Nekkoon kon TikTok Ramadan mu di Ahmed Khalifa Niass, parce que moom à chaque fois ci ay prêche am day indi benn contradiction par rapport ak ñeneen ñi. Donc da doon wane rek ne que fondement am, ñu bëri ñu ngi doon wax teg na ko ci Imam Malik ou pas. Tey wane na fan la ko teg, mu nekk lu am importance. Alors suñu duggaatee ci biir plateau bi, Alima, sànq dañoo génne woon benn valeur peut-être bu Guy Marius Sagna am, nga wax jàmbaar, ngeen firndeel ko, wax exactement lan ak lan la. Tey suñu doon xawlaat beneen qualité ci Guy, lan lañ ciy jàpp?
Beneen bi bokk na ci, defe naa loo xamante ni sénégalais ñëpp ñoo ko seetlu. Bu ñu ñëwaatee par exemple ci suñu maam yi démb, ñoom dañu doon bañ, ils étaient catégoriquement contre tubaab yi. C'est-à-dire ci pour ñu moom ñu, parce que ñoom dañu gëmoon ni ñun am nañu lépp lu ñu soxla pour développer, am nañu lépp lu ñu soxla pour aller de l'avant.
Mooy gëm sa bopp.
Waaw, mooy gëm sa bopp. Guy Marius Sagna, boo koy dégg muy wax loolu, ngay liir ci ay propos am. Bu ñu jëlee par exemple, sama papa xam naa du ma weddi, le cas de Lat Dior par exemple, mi doon bañ raay bi jaar fi parce que am na fu mu ko tegoon, bañoon na ku ñu moom, bañoon na ku ñu noot. Yooyu boo koy déglu muy argumenté, yooyu ngay dégg ba ci ni muy waxee. Ñëpp xam nañ ni jàng na, dégg na tubaab. Sànq daf ma frappé bi ñu waxee Pape Malick Gueye, mu ne Baye Malick, et il a beaucoup insisté ci Baye Malick. Moom xam naa ni bu ñu doon suñu maam yi, bu ñu dellu si woon, dinañu bokk ak moom wala ñenn ñi xalaat ni mën nañu dugal suñu langue nationale yi ci suñu programme scolaire. Yooyu ay valeurs la yoo xamante ni maam yi dañ ko doon prôné, te da nga koy lire ci moom buy wax. Dafay insister surtout ci wax olof, dafay insister à ce que wax yi nga xamante ne ay valeurs la te ñu moom ko. Dafay insister di wax ni yiy développé dëkk Sénégal am na ko, yiy développé dëkk Afrique am na ko, te suñu maam yi yooyu lañ doon prôné. Ah oui.
Rek daal ngaay la sol.
Moom la sol déjà. Voilà, donc yooyu lu sénégalais yi ak africains yi yëpp di apprécier la ci Guy Marius Sagna.
Waaw papa, ñu bàyyi la yow tamit.
Waaw, xam nga Guy Marius Sagna day jëmm joo xam ni de passage sax am na benn dëkkandoo bu baax bu may wax léegi ni ma il est des Parcelles Assainies à l'unité 17, ñu koy wax Sakho, mu ne ma nuyul ma ko parce que ñoo bokkoon dëkk parcelle. Mun ma Guy parcelle gii la dëkkoon, fi la nekkoon ci unité 17. Donc Sakho mi ngi lay nuyu. Alors dama lay laaj rek yow, ndax bu la ministre président Macky Sall joxoon tey benn ministère, di nga ko jël? Bu dee da ngaa yëngal sa da nga bay tàntu, ndax bu la joxoon ministère tey di nga ko jël?
Du ma ko jël.
Lu tax?
Ndaxte président Macky Sall chauffeur la boo xam ne yoon bu mu bëgg a dem, yoon boobu baaxul. Bu ma buggee yeb ci otom, du ma ci dugg parce que yoon boobu du yoon bu baax ba.
Waaw, ndax ma ni
Est-ce que doo ci dugg woon ko yoon bu baax bi?
Waaw, ma ni Ndax am na benn bis boo xam ne rek gis nga lu baax lu mu def ci réew mi, loo xam ne rek taxaw nga osé man koo wax ni lii président Macky Sall moo ko def ci démocratiquement nag?
Déet. Baye Malick.
Waaw.
Man bokkuma ci ñi nga xam ne dañ doon wax ne président Ablaye Wade defu fi dara. Bokkuma ci ñi nga xam ne dañuy wax naan président Macky Sall defu fi dara. Li may wax kay leneen la, mooy président Macky Sall am na lu mu fiy def, waaye boo méngalee lu muy def ak li mu war a def, boo méngalee li muy def ak li ñu am yépp, tuuti lu tuuti la.
Waaw, léegi nag yow itam bu lu mel noonu amee tey, nga am expérience boo xam ne mën nga koo indil waa Sénégal, mën noo indil loo xam ne xaj na boo ko yokkee ci xar mi karaw gi gën a bari. Waaw, mais lan moo tee bu la wooyee doo ko wuy ji pour mën noo dimbali ci sa xam-xam?
Ñaar laa lay tontu, Baye Malick.
Muy lan?
Man, président Idrissa Seck gënuma muus, waaye man gënuma ko muus. Président, yow xam nga ne président Idrissa Seck ku muus la. LDMPT LD mu ngi ak président Macky Sall, du ay cuune ñoo fa nekk. PIT mu ngi ak président Macky Sall, du ay cuune ñoo fa nekk. Parti socialiste mu ngi ak président Macky Sall, du ñu ay cuune. AFP mu ngi ak président Macky Sall, du ñu ay cuune. Lim bi gudd na. Kon wax ji du mbiru ndax nit ki ku baax la wala ku déedéet. Mooy li ma lay wax sànq, koo xam ne dafay dem di mbëkk mur bi. Déedéet, da nga koy naan bul dem mbëkk mur bi.
Te loolu la ñuy wax président Macky Sall depuis 2012. Président Macky Sall nag dafa sëgg. Sëgg ne moom fii lay jaar. Yow non, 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 président Macky Sall li muy wax mooy yow mun nga yéeg ci oto bi, waaye nii la ñuy jaar.
Alors,
Président Macky Sall ci misaal, ñun par exemple d'accord ñu ci franc CFA. Président Macky Sall nee na gisul benn jafe-jafe ci franc CFA, mais ñun ak moom mënuñu déggoo ci loolu. Président Macky Sall bi muy campagne Afrique de l'Ouest ne nañu signé accord de partenariat économique ak Union européenne ngir 100 boo jël ci marchandise Union européenne, 85 yi dugg te duñu fay dara ci douane, maanaam 85% marchandise yuy jógee foofu ñuy dugg Afrique de l'Ouest te duñu fay, mu nar a rey suñu koom, nar a rey suñu petite et moyenne entreprise. Mais ñun d'accord ñu woon, wax nañ ko, bind nañ ko, expliqué nañ ko. Président Macky Sall moom nee na signé na. Mun naa la jox yeneen ak yeneen ak yeneen misaal. Donc xam nga kooku munoo d'accord ak moom.
Oui.
Président Macky Sall dafay cëral boppam at bu nekk 8 milliards de fonds politiques. Bés bu nekk nga taal rajo nga dégg ne am na ay waa APR yu ko ñoo seet si, yëkkati na 10 millions passe jox leen.
Nafi.
Fekk ne ñun amuñu sage-femme yu doy, amuñu infirmier yu doy, amuñu jàngalekat yu doy, amuñu policier yu doy. Fekk ne ñii di garder ci kaso yi, mais ñu ngi leen di fay ay 60 000, ay 70 000, ay 80 000, ay 100 000. Ñii di garder ci kaso yi. Donc ñu ne ko président Macky Sall, bul cëral sa bopp 8 milliards de fonds politiques par mois, par an. Président Macky Sall, bul taxawal xawma commission nationale du dialogue des territoires bi Benoît Sambou jiite te kenn xamul njëriñam lu dul placer ay hommes ak ay femmes politiques. Xam nga kooku pour nga bokk gis-gis ak moom mënul nekk. Dafa mel ni yàlla ak yàlli. Maanaam man bu ma fa demee damay sonal sama bopp ba pare, ah, boo ma moytuwulee man ma mel ni moom.
Très bien.
Aïcha, man
Loolu mooy wax ji.
J'ai deux questions.
Loolu la de. Du dara, waaye bu dee waxtaan, bu dee xelal ko, amul benn problème. Waaye président Macky Sall moom dafa mel ni dafa lekk avance tubaab yi, ne moom tubaab yi lay bëreel, kenn mënu ci dara.
Très bien.
Lépp lu muy bëree, autoroute à péage France, mais suñu Sonatel France, suñu ndox bu ñuy naan France, suñu forage yi nekk ca kaw ga mu jël jox Aquatech, jël jox Flexo. Boobu suñu mbokk kaw ga ñu ngi naan Aquatech dégage. Fatou, yaa ngi naan ñun dañoo violent, mais demal ca kaw ga, ñoom ñooy wax Aquatech dégage, bokkuñu FRAPP. Ñoom ñooy naan Flexo dégage. Ndax lan? Ñoom dañ doon saytu seen forage, saytuin bu mucc ayib, ñu si am bénéfice di ci jàppale seen étudiants yi, ñu ci am bénéfice di ci tabax ay jàkk, di ci tabax ay poste de santé. Tubaab yi gis loolu, ñu wax président Macky Sall bénéfice yi dañ ko bëgg mu privatiser forage yi, mu nangu forage yi ci loxo béykat yi, jox ko ñi nga xam ne ñoom ñooy tubaab yi, ay Aquatech, ay Flexo. Yokkuñu ndox, ndox bi gënul neex, dafa gën a ñàkk, ba pare ñu yokk njëgu ndox bi.
D'accord.
Xam nga Baye Malick, loolu naka lañ ci àndee ak président Macky Sall?
Doo ci mën C'est clair.
Mënuñu ci ànd ak moom.
C'est clair.
Président Macky Sall at bu nekk 91 milliards.